Kon Oustaz, ba léegi ñu jëm nag ci tamit actualité boo xam ni yaakaar naa dans 2 jours muy Saint-Valentin, di feetu bëggante ni ñu koy waxee. Est-ce que tamit yaakaar naa feetu bëggante la, l'islam bàyyi na xel feet ngir ñaar ñu bëggante, wala tamit dañuy dund nii rek?
Xam nga, bëggante, Cheikh Al Hadj Malick nee na bëggante waxtu wu jot dañ ko war a feetal.
Moom bëggeel.
Moom bëggeel, bëggal nag la wax. Bëggeel, mbëggeel la wax ni waxtu wu jot dañ koo war a feetal. Waxul bëggal dañ ko war a feetal, waxul xemmem dañ ko war a feetal. Bëggal la wax. Bëggal bariwul, xarit bariwul. Weddi ma.
Déedéet.
Mbëggeel bariwul, bu dee am na nag man gisuma ko. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Yàlla nee na maa def ci diggante góor ak jigéen mbëggeel goo xam ne bu fekkee ne mbëggeel ga am na, yaa ngi koy xamee ci yërmande ga. Soo amee 200 jox ko soxna si, mooy la yow loo doon def ci àll bi. Boo amee 100 indil, boo amul kay ñëwal, dangaa sonn, ma dem lijjanti. Loolooy mbëggeel. Waaye na ñëw rek, kooku bëggal la.
Daf la bëggal sa
Daf la bëggal sa alal, yow it nga xemmem gannaawam. Du sori. Kii day xemmem, kii day bëggal. Waaye mbëggeel ci boppam dañ ko war a feetal jamono bu jot. Jamono fa fi tajdiidi ndax yaa kulla xiinin. Maodo ko bind. Sooy weddi, weddi ko. Mbëggeel dañ ko war a feetal. Xoolal ñi góor ñi toll, nga bëgg ci benn góor, dootoo gis benn góor, doo xalaat benn góor, moom rek nga bëgg. Xoolal ni jigéen ñi toll, mu bëgg la yow rek. Yàkkamti naa wàcc ba ñëw, yàkkamti nga mu wàcc ba ñëw. Ok waay, yàkkamti ngaa wàcc ba ñëw, yàkkamti ngaa wàcc ba dem. Ok waay, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan. Waaye su dee xemmem ak bëggal nag, kooku moom marché mbëkkante la, marché muusante la, marché telante la. Waaw, ku jekku sa morom rek mu dee. Waaw, ku jekku sa morom rek mu dee. Mbëggeel nag moom mën nañ koo feetal. Feetu nag mbëggeel gan feet di ko waaw kay, di ko bégee, di teral ka nga bëgg, mu di la teral, loolu lañ ca namm. Waaye du nekk fii jënd ay fleur, jënd ay pot, jënd ay li. Xoolal fi nga jëndee fleur indi, kii jënd li indi, ngeen xulu fi ci diggante bi ba ku ne mer, gàddu sa football la nga yore woon. Mais xam nga ne bëggoo ko.
Wallahi.
Bëgguloo ko. Mbëggeel menn mi nag laay wax. Soo bëggee góor, góor bëgg la, oxo, boo liggéey yàkkamte wàcc. Soo liggéey mu yàkkamte nga wàcc. Soo ñëwee mu doog a firgi.
Wallahi.
Soo liggéeyee mu gelu la. Waaw kay waay, kii moo la bëgg. Am na benn jigéen ci duratul xarida, jëkkëram dafa dee, ñu ñëw wax ko ko, fekk mu ngi fireeku. Mu dégg kooku nuyoo, mu teg musóor gi ci bopp bi. Jigéen daawul nangu ñu gis boppam. Liggéey nag li jigéen ñi léegi nag salon la ñuy dem, xattar beku, xeesal, meesu, mel ni yàlla amul.
Yokk lu ne.
Yàlla ci boppam moo amul. Gëmuñu sax yàlla. Ñu ñëw ne ko sa jëkkër dee na ci accident. Mu ne abal ma ràbbu gi. Ñu abal ko, mu bënn bët bi, bënn bët bi, ne sama ñaari bët yi kenn góor la doon xool, mooy ki ngeen ma tàggee ne dee na. Voilà, lii muy mbëggeel. Waaye bëgg koo xam ne yaa ngi naan ko yow laa bëgg, nekk yaa ngi juróomi far.
Noonu la ñuy def de.
Juróomi far am nga ko.
Noonu la ñuy def.
Encaissé ñëpp.
Xale jigéen yi.
Ba pare ni sa jëkkër ni ma la bëggee, ni ma la nii, ni ma la naa, du ma la nii, fekk am na keneen koo gën a bëgg ti du sa jëkkër. Loo jëlee ci sa jëkkër jox ko. Yow yaa ngi jëkkër, yaa ngi far, dana jeex, dana jeex. Yaa ngi jëkkër, yaa ngi far, dana jeex. Waaye ku yem ci sa jëkkër rek, muy sa xarit rek, di sa aji bëgg rek, nga téye ko rek, kooku yombul. Waaw, yombul de. Waaye fa feetu bëggal, bëggante, bëggante laa bëggante. Ndaw si bëgg na, góor gi bëgg na. Noo koy xamee? Yërmande ne seen diggante. Góor gi dana yërëm ndaw si, ndaw si dana yërëm góor gi. Waaye koo xam ne bu feebaree, yow góor nga wuti keneen. Te ke ngay wuti du sa jabar. Ndaw si dana dem ba ne sama jëkkër mënuma satisfaire.
Dëgg la.
Damay dem ci diw, mën na ma satisfaire. Sama jëkkër mënuma satisfaire, diw moo ma mën a satisfaire, te diw du sa jëkkër. Nga def fii ba pare, doyaloo, nga dem ca kee.
Defar.
Ba pare ne ko yow yaa ma mën a satisfaire. Yow tasoon sa sëy, ñëwoon ci kii moo gën. Tasal sëy bi nga ñëw ci kii moo gën. Mais li ngay def, sa jëkkër xamu ko, man xawma ko, keneen xamu ko, mais Yàlla mi am solo xam na ko.
Dëgg la.
Yàlla mi lay gunge foo jëm xam na ko. Yàlla mi la topp foo jëm xam na ko. Kon am jëkkër am far du wax, du wax. Sa jëkkër daal bu la satisfaireul, seeti ku la satisfaire, ñaan ko baat, yeewee ku dem ci ko. Gannaaw yow moom baana baana nga rek, baana baana nga rek. Yow daal fu jeex nga toxu feneen. Baana baana bu ñëwee toolu mango, su jëndee tool ba mu jeex day dem ci beneen. Su jëndee boobu ba mu jeex mu dem ci beneen. Su jëndee boobu ba mu jeex mu dem ci beneen. Ba tool yi yëpp rak, mu rak toog ànd ak ñëpp. Waaw kay.
Léegi macha Allah, am na loo xam ne it xëy na du ñàkk tamit ci ba ñu waxtaanee ko tamit ci mbëggeel, ndax oustaz seetlu na ni jamono yi xëy na ñoo ngi ko doon waxtaan léegi, divorce gi dafa bari. Auparavant ñun xëy na dañ doon seetlu ni demal sa kër papa diw ñu may la diw, sëy boobu mooy gën a yàgg kay yow nga jógal doxal sa bopp, wax fa lijjantil ko sa bopp. Day mel ne sëy boobu moo gën a gaaw a tas.